Ñun ahlu sunna wal jamaa dañuy taawil wala ñu tafwid.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxoon nañ ne bu ñu fi dellusee dañuy ñëw leeral ni alimaam Abul Hasan al Ashari dafa wuuteeg gaa yi nga xam ne si ni dañuy askanoo ci moom. Maanaam lii nga xam moom la Ibra Faat di wax ni ñu ahlu sunnati wal jamaa dañuy tafwid mbaa ñu ta'wil, Abul Hasan al Ashari du ci def benn. Loolu nag ngir firndeel ko, ngir ñu bañ a tardé rek, dañuy dem ci risalatun ila ahli sagri. Al imam Abul Hasan al Ashari moo ko taalif. Nee na: wa annahu taala fawqa samawatihi duna ardihi. Fii dafa doon wax ci ijmaa yi nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ, di lim ay ijmaa ba ci ijmaa wu juróomeel gi. Mu ne wa annahu taala, ahlu sunnati wal jamaa dañoo gëm ne, dañoo dëppoo ci ne suñu borom tabaraka wa taala mu kawe mi, fawqa samawatihi, mi ngi ci kaw asamaanam, mi ngi ci kaw ay asamaanam. Asamaan yi ba fa asamaan yi jeexee, sunu borom tabaraka wa taala moo ko féete kaw. Ala arsihi, ma nga ca kaw arasam nag, maanaam moo féete kaw arasam. Aras moo gën a kawe ci mbindeef yi, moo gën a kawe ci mbindeef yi. Boo weesoo asamaan yi, aras moo gën a kawe ci mbindeef yi. Kaw aras googu suñu borom tabaraka wa taala moo ko féete kaw. Lii boo yemoon fii mën na am achaira yi mën a am buntu bu ñu jaar. Maanaam bu fekkoon seen imam bi dafa yem fii, kon mën nañoo wax ni waaw, loolu boroom xam-xam yi dañ koy wax, mais jubluwuñ ci uluwul makaan, waaye uluwul makaana lañ ci jublu. Maanaam dañ lay wax ni kawe gi mu kawe kaw arasam ak kawe gi mu kawe asamaanam yi, loolu mooy Yàlla moo not asamaan yi, Yàlla moo moom asamaan yi, loolu mooy féete kaw gi. Waaye nekkul ni Yàlla dafa féete kaw asamaan yi wala dafa féete kaw aras. Loolu lañ lay tegal. Waaye nañ déglu al imaam Abul Hasan al Ashari mu dajji loolu. Mu ne leen duuna ardihi, Yàlla nag nekk googu mu nekk ci kaw nekk ko ci suuf. Kon foofu ñoom dootuñu amati fuñ jaar, ndax buñ nee kawe gi Abul Hasan al Ashari di wax mooy kaweeg noteel, dañ naa leen waaw, léegi da ngeen a bëgg a wax ne Abul Hasan al Ashari dafa wax ni Yàlla notul suuf si, ndax da ngeen a bëgg a wax ne Abul Hasan al Ashari dafa bëgg a wax ni Yàlla moomul suuf si? Loolu ngeen bëgg a wax, loolu mënut a nekk. Kon ba mu nee duuna ardihi rek, ci lañ xam ne li muy wax mooy borom bi tabaaraka wa taala ci jëmmam ju tedd ju màgg ja, moom Yàlla ma nga ca kaw, waaye nag nekkul ci suuf, waaye nekkul ci suuf. Nga gis ni foofu Abul Hasan al Ashari foofu dafa jaar nas bi, dafa maanaam dafa fas pas-pas bi ci li nga xam moom mooy xaqiqa, maanaam dafa gëm li nga xam moom mooy xaqiqa, waaye gëmul li nga xam ne si ni moom mooy majaaz, ndax seen majaaz bi ñu naroon teg foofu moom dajj na ko. Mu ne wa qad dalla ala zalika bi qawlihi a amintum man fi samaai an yaxsifa bikum al ard. Fii tamit aay ji mu tegtaloo dafay firndeel ne Abul Hasan al Ashari gëmul lii ngeen gëm, gëmul lii ngeen gëm. Bi ci njëkk mooy a amintum man fi samaai, man fi samaai la Yàlla wax foofu, man fi samaai la Yàlla wax, mooy ki nga xam ne si nii moo nekk ci asamaan yi. Fii liñ ci xam, ki nga xam ne dafay tafwid danaan lii de du ma ci saxalee dara, maanaam laay ji man du ma ci saxalee ni borom taataa mi ngi ci kaw, waaye du ma ci saxalee ni nekkul ci kaw, laay ji daal ni laa koy bàyyi. Kooku loolu lay wax. Léegi Abul Hasan di Ashari nee na aay ji mooy tegtale lee mu wax ci ginnaaw wax ji mu wax ni borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw, nee na aaya ji moo koy tegtale. Beneen mooy aaya bi dafa wax fi samaa yi, fi samaa yi foofu fii liñ ci xamoon mooy li zarfiya, maanaam day nekk loo xam ne si ni dafa dugg ca biir. Maanaam li ëpp bu ñu jëfandikoo fii rek mooy loo xam ne si ni dafa nekk ca biir. Waaye fii nag, fii bii dafay firi bi maana ala, dafay jël bi maana ala, day tolloog waxi suñu borom tabaraka wa taala wala usallibannakum fi juzu'i naxli, ba muy nettali buur bu beew boobu ne gaayam yi wala usallibannakum, danaa leen pendre, danaa leen daaj fii juzu'i naxli, ci dàtti tàndarma. Xam nga ki ñuy daaj.
Kenn du ñëw xar dàtt tàndarma ba di ko daaj ca biir, dugal ko ci biir, déedéet, waaye ci kaw lañ koy daaj, waaye ñu jëfandikoo fii juzu'i naxli, ay ala juzu'i naxli. Kon fii tamit fii man fi samaa'i ay man ala samaa'i, maanaam Yàlla mi nga xam si ni moo nekk ci kaw asamaan ya. Mu ne lii lay tegtaloo ci ni borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Waaye diglu laay ji ci des moo gën a xorom. Nee na borom bi tabaaraka wa taala bokk na ci li tegtale Yàlla mi ngi ci kaw, mi ngi ci kaw arasam, bokk na ci li ci tegtale mooy wax ji Yàlla wax ni ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wal amalu saalix yarfau. Borom bi dafa ni wax yu baax yi, baat yu baax yi ca moom la jëm, baat yu baax yi day yéeg jëm ci suñu borom. Yasaadu kalimu tayyib ilayhi, maanaam baat yu baax yi dafa yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Baatu yéeg googu noonu ñu ca tudd, Abul Hasan al Ashari déggee ci ne comme que dafa yéeg jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, kon loolu day wane ni suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ci kaw. Waaye léegi koo xam ne yow gëmoo ni Yàlla mi ngi ci kaw, nan ngay mën a tegtaloo ay yéeg, baat yu yéeg, nga ne baat yi day lii day tegtal Yàlla ngi ci kaw, te yow gëmoo ni borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw ci jëmmam? Nan nga koy mën a tegtaloo? Wala amalu saalix yarfa'u, jëf yu baax yi ñoo koy yëkkati, maanaam baat yu teey yi, jëf yu baax yi ñoo koy yëkkati. Jëmmi yëkkati googu tamit day tegtale ni kon borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw, ndax yëkkati mu jëm suuf moom amul fenn, yëkkati mu jëm wet gi amul, yëkkati moom ci kaw rek la jëm. Moom mu déggee ci ni borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Kon seen imaam Abul Hasan al Ashari, ñun li ñu gëm loolu la gëm. Gëmul ni Yàlla nekkul ci kaw, nekkul fii, nekkul, déedéet, moom dafa gëm ni Yàlla mi ngi ci kaw. Moo tax bi Yàlla waxee ni baat yu baax yi day yëkkati ko jëm ci man, mu déggee ci ne kon Yàlla mi ngi ci kaw. Kon yéen da ngeen a wuuteeg seen sëriñ. Beneen bi mooy tawil gi ñuy tawil Abul Hasan al Ashari da ko dàq. Xam nga dàq na fële tafwid gi nga xam ne moom la ñuy wax naan moom la ñuy wax, dàq na ko di kenn du ko tafwid, dañ koy saxal ci zahir bi, dañ koy saxal ci xaqiqa bi. Wax ji borom bi tabaaraka wa taala wax ni arrahmaanu ala al arsi istawa, ñoom asaayira yi dañuy wax ni istawa bi maanaa istawla, istawa bi maanaa istawla, maanaam istawa googu Yàlla jubluwu ci moo féete kaw, waaye lim ci jublu mooy lan? Lim ci jublu moom mooy Yàlla moo not jaamu mi. Mu ne leen Yàlla nag istawa gi mu def ni nekkul li nga xam moom mooy ak noteel. Wax jooju sax mu daal koy jël, daal koy askanale ñi nga xam si ñoom ñooy xadar yi. Walaysa istiwaa ala al arsi istilaan kama qaala ahlul qadar, ne loola wax la joo xam ne si ne ahlul qadar ñoo ko daan wax, maanaam xadar yi ñoom ñoo daan wax loolu, ñoom ñoo daan fekk waxi borom bi tabaaraka wa taala mu wax istawa, ñoom ñu daal koy firi, daal di taxrif baat ba, daal di wax istawla. Mu ne leen loolu nag wérut. Lu tax wérut? Mu ne leen ndaxte borom bi tabaaraka wa taala musta dañ di not lépp, musta dañ di not lépp. Te borom taala dafa wax ne summa stawa, summa stawa, ku ne xam ne am na lu ko jiitu woon. Kon lu njëkk muy istawa ci aras, kon dafay mel ni da nga bëgg a wax ni kon borom bi tabaaraka wa taala notul woon aras ba mu yàgg, summa gannaaw ba istawa mu daal di not aras. Loolu mënta nekk. Borom tabaaraka moo mësa not lépp. Kon dàq na, dajj na li nga xam si ni moom mooy seen tawil googu, saxal li nga xam si ni moom mooy xaqiqa bi nga xam si ni ahlu sunnati wal jamaa moom la ñuy saxal.